Yàlla fu góor Yàlla di toog ci wàllu Yàlla toog neen fa. Sénégalais yi bëgg a tabax, tabax neen étage ba soo koy xool da ngay téen. Sénégalais yi bëggoon alal am neen ko ba mu doy. Kon barke, yërmande, mbëggeelu sunu borom mu ngi ci sénégalais. Li ma wax nii du dama cee bokk moo tax may wax lu amul, waaye dëgg laay wax. Li ma wax nii lépp Yàlla dogal na ko ci sénégalais. Léegi nag gis nga li ni mu yiwee, ni mu yiwee noonu la sénégalais xamee lu bon, mën lu bon, tey def lu bon. Moo tax bu samdee insha allahu rabbi dinaa leen ñëwal ci listu lesbienne yi nekk ci réew mi. Ñii jabari kilifa leen, ñii dañoo siw, ñaar ñi musicien leen, ñii ñu ngi def yàq xale yi. Xam nga lan laa ci nam? Ñoom nañu nangu génn na ay lesbienne leen, ñu bàyyee leen seen bopp, ndax ku ne am nga droit def li la saf. Waaye nag jaxasoo ci société bi, di yàq société bi, bëgg ñëpp noppi, ku ci wax ñu ne la da ngay yàq der, suturaaloo gor yi. Mbir bu ñëwee neen ko tuddee nam amee, mbir bu xewee neen ko waxee nam amee, su boobaa rekk ñu noppale ko. Yéen a ngi jàng ay histoire ci alxuraan, Yàlla di nettali. Xanaa Yàlla yàqkati der la? Moo jël yonent Yàlla Luut ak Nuux def leen yonentoom xaritam, seen jabar yi biñ bonee daf ko nettali. Xanaa Yàlla amul sutura? Ah kay, naam, am na sutura. Lan moo tax mu nettali ko? Bëgg yeneen jigéen ñi jàng. Du moo jël yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko yonent. Baayam bam ko saaga du def ko saaga. Xanaa amul sutura? Firawna bi mu xamadee xamadeem gi du Yàlla daf ko nettali. Xanaa amul sutura? Ah naam, am na sutura. Daf ko nettali pour jàngale ngeen xam. Waaw, seen géwél yii nekk ci réew mi ngeen del leen di tàllal micro ñuy wax ci kanami askan wi yëpp naan diw sa maama lakk nangam, tooñ na fii, toj na fële. Loolu yàq der la di. Ñu ngi lay wax ne sa maam rey na ay nit, waaye histoire bu xew la, dala koy nettali rek pour nga xam sa maam nam jàmbaare. A suñ diine ji diine nettali la di. Muslim, Buxaari lu leen may tur lu mooy nettali. Yéen ñii di ma déglu, bépp sëriñ boo gëm sa xol bi nettali na. Te nettali bi gën a garaaw la ñu nettali mooy bind. Wax sax mën ngaa ne da nga juum, waaye bind moom ku ko xas def moo gën a garaaw wax. Sëriñ si nettali neen ba génn télé, te ci nettali yañ doon nettali la leen yonentu gërëme. Nettali nag dafa am purpose. Kii dafay nettali pour jàngale, kii nettali pour weer, kii nettali pour xamle, kii nettali pour archive. Ba pare lesbiennes yi ak góor jigéen yi lobby bu garaaw leen léegi ci Sénégal. Ndax koo dégg ñu naan maa fiis, maa nangam, maa nangam, maa nangam, ay lesbiennes leen, te dañuy sëy di nekk ak nit ñi. Teg yi da ngay gis koo xam ne soxlawul benn teg, soxlawul natt, mais dafay bokk teg pour di mën a gisante ñoomi neen seen biir, am seen góor jigéen, am seen influenceur, lépp lu leen naqari ci dëkk bi ñu réglé ko, am seen procureur, am seen juge, am seen commissaire, am seen lépp. Boo leen tooñee ñu téegal sa ndey, buñ la tooñee dara du xew. Mu ngi xew ci réew mi. Lii may wax nag, képp ku ko dundul rek xamoo li may wax.
Waaye am na nit yoo xam ne jotee nañoo nit ci réew mi am dëgg, bañ demee police ñoom ñoo fa toog. Te mu leer la ne fii nga toog nii, wax dëgg Yàlla, ki la fi teg moo fi waroon a toog, waaye moom lesbienne la wala góor jigéen la, te yow doonoo ko, amoo droit. Lii mu ngi métti ci société bi. Bu samedi incha Allahu Daam Seen dina ñëw ci live bi su soobee Yàlla. Mama dana ñëw bu soobee Yàlla. Ñu waxtaanee li war a mën a nekk. Ma bëgg nag ngeen xam ni lépp luy yàq society in our community, dañu obligé ñu joxoñ loolu baaraam, taxaw ci loolu, xeex ko, bañ ko. Loolu wareef la, wareef la de. Bëri na ci yéen nag ñoo xam ne den may bëgg a jot. Man neex naa jot. Te képp koo xam ne danga gis lenn loo xam ne injustice la, nga bañ ko di ko xeex, man soo ma ko waxee, am naa plateforme, am naa solution, dinaa ko xeex. Bu laajee dox ci suuf ñu dox ko, bu laajee ñaan ñu ñaan ci, bu laajee relation ñu dox ko, bu laajee wax ñu wax ko. Injustice képp. Waaye nit ku nekk ci boppam di dëbburu xam su ma yoon nekkul ci moom, ndax nit ku nekk yaa moom sa bopp. Waaye nag li ñu bokk muy société bi moom, ku ko war a yàq moom ñu taxaw. Waaw, képp ku ko war a yàq ñu taxaw. Mën ngeen ma yónnee message ci TikTok bi mooy Serigne Nandite yi, wala ngeen yónnee ma information yi ci suma numéro. Suma numéro lan la? 78 la, 471 57 01. Loolu mooy suma numéro. Ma waxaat ko beneen yoon: 78 471 57 01, numéro Sénégal la. Yow vocal ma rek na ma nangam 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 nangam. Soo buggul sa tur feeñ du ca feeñ, soo buggul sa vocal feeñ du feeñ. Ndax am na ñoo xam ne mën neen laa wax dëgg goo xam ne bu feeñee ne ñoo ko wax dañ leen di sonnal, fekk fenuñ. Moo tax code de la presse dañuy may droit journaliste bi mu bañ la wax source am fan la. Te man maa ngi Amérique, man kenn mënul ci man dara, parce que Amérique gi moom bala ngay mun ci nit dara dëgg rek. Te Sénégal neen ko suturaal, neen ko suturaal, neen ko noppee, moo tax ñu bari amuñ jàmm. Moo tax jigéen ñi amuñ jàmm ci seen néegi sëy te mënuñ koo wax. Moo tax góor ñi continuer di abuser jigéen ñi te duñ ko ñemee wax. Moo tax nguur gi mën a def lu ko neex te génn ci te dara du xew. Moo tax sëriñ si mën a toog ci turu diine di lekk ci diine te duñ dundal diine te kenn du ñemee wax. Moo tax ngay gis influenceur toog ci rajo bi di joxe moral te moo gën a yées. Kon li ñu bokk muy pénc mi, faaw ñu ñemee cottu wax ji mu dëju, ñu mën koo waxtaanee, am ci solution pour tous. Luñ def lu dul lii dañuy juum. Sénégal buñ amee sa intérêt doo wax dëgg, boo nangoo ñu xoqatal la doo wax dëgg. Moo tax ñaar rek lañu am: saaga la, dóor la. Loolu képp lañu mën a am.
Maa ngi leen di wax ne fan yi incha Allah dinaa def waxtaan ci jigéen ñi nekk Europe ak Amérique gii, seen jëkkër yi amuñu dara, mënuñu dara, ñu sonn ci jàppalante ak ñoom, jàppalante bu dëggu. Yéen a ngi dégg, jàmm dina gëj a am ci kër gi keroog buñ la takkalee wujj Afrika wala sa jëkkër am fa gel, ci nga gëj a am jàmm sa kër. Ci lay commencé di làqatu di wax téléphone, ci lay commencé ñu lay liggéey, ci lay commencé mbokk yi di la xas, di la xeeb. Mu amaat beneen mettit ak naqar booy dund ci kaw loolu, mooy dangay nekk ak moom ci dëkk bi, di ko toggal, di ko toppatoo, di toppatoo doomam, mu lay tëddee, di la biiral, ba pare du la jox dara. Da ngay indi, mu indi lum am jox ko jeeg boo xam ne mu nga Afrique toog te du ko jëriñ dara. Lii problème la boo xam ne jigéen ñi ñu ngi suivre conséquences yi. Tey ci lii laay live 19 heures. Bépp jigéen boo xam ne nag am nga naqar bu mel nii, dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan ci 19 heures heure Sénégal. Dama xëy nii rek ma ne naa leen nuyu. Su ma leen nuyoo ngeen xam ne da ngeen maa bëgg namm ma ba pare, su ma ñëwee du ngeen am jàmm. Ñun ñëpp ngeen xam ne maa ngi ne maa ngi tàllal suma loxo yi ci àjjuma gi. Yàlla defal jàmm suma soppe yi, suma taalibe yi, suma xarit yi ak suma mbokk yi. Sirru yawmul jumaa nag am na ñu ko am, ñoo xam ne àjjuma moom hop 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 hop